إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Lii nag ci laay tëjee ci nga xam ne mooy li xaraam ci mukallaf, moom laay bëgg a ñëw nii wax ko nag, daal di delloo leen kàddu gi, li ngeen ci am ngeen mën ñu koo dolli. Ay jikko yu bon la ñu war koo ba, moom la bëgg a wax si nii. Mu ne wa yaxrumu, dana xaraam alay ci mukallaf, alkasibu, fen. Gis nga ko, moom la njëkkee. Jikko yëpp fen moo ci gën a xées. Nit ki bu capable pour mën a fen, capable na pour def lépp. Moo taxoon benn waay bi mu ñëwee ci yonantu bi tuub, ku dëggu la nag, ne ko nag li lislaam tere lépp mënuma koo bax, tànnal ma ci benn ma ba ko, waaye lépp mënuma koo bax. Yonantu bi ne ko fexeel dimbaleem ba ba fen. Waaja bu demee bëgg naan sàngara, bëgg a njaaloo, bëgg a def loolu, ne ah, su ma ko defee kat dem yonantu bi ne ma loo def tey, ma wax ko lu wuuteeg lii, fen naa te tere war na ma ko. Su fekkee wax naa ko ko tamit danaa ci xam kersa. Mu mujj ba naan sàngara. Noonu la mujj def ba bàyyi sàcc. Noonu la mujj def ba bàyyi xeeti bàkkaar yépp. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko daal yow benn buntu rek nga ma tëjal, buntu bi nga ma tëjal mujj tëj buntu yépp. Buntu fen bu xasee tëju ci nit ki, buntu yépp yu bon yi day mujj tëju ci kanamam. Waaye buntu fen bu xasee tijjeeku ci nit ki, buntu yépp day mujj tijjeeku ci sa kanam. Moo taxoon yonantu bi de sallallahu alayhi wasallam daan wax ne iyaakum wal kisba fa inal kisba yahdi ilal fujur wa anal fujur yahdi ilal naar. Mooy tandiku leen fen, ndax fen du dañ di ñoddi nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci ak kàccoor. Kàccoor du dañ di ñoddi nit ki di ko bamax ba yóbbu ko digg safara. Kon nag fen nekk na loo xam ne lu bon la. Fen nag du dara lu wax lu du dëgg rek. Lii rek mooy fen. Wax lu xamul daal mooy fen. Waaw, dañoo gën a foorante nag. Maye nañ nag ñeenti fen. Maanaam nit kuñ bëggoon a lor, jàllar bi buñ ko jàppee dàqe nañ ko, yàq xalalam, mbaa buñ ko jàppee faat bakkanam, ñu ñëw laaj la anamu, nga sànni leen ci yoon ne leen mi ngi aw ndeyjoor fekk mi ngi jaar càmmooy. Woowu fen de dagan na, baax na, ndax loolu bakkan da caa xaju mbaa xalal. Fen wi nga xam ne tamit moom maanaam dañ ko dag, baax na, dagan na, mooy ñaar ñoo xam ne dañoo meroo, kenn ku nekk bëggut a gis moromam. Nga sol sa daal lu juboo dem gis kenn ka ne ko wallaahi sa waay laa jógee léegi, aka laa bëgg, guddeeg bëccëg lu baax rekk lay wax ci yow, mënul toog jotaay mukk sa tuddut la, su ma sañoon daal li nekk ci yow lépp nga bàyyi ko, aka laa bëgg, moo ma yónni sax ci yow, boo mënee am dara nga jënd ko guru wala dara ne ko moo la ko jox ngir baalu la àq. Demaat ca ka ca des ne ko sa waay laa jógee léegi, aka laa bëgg, fekk na nag kenn ñoom ñaar sax gisoo ci kenn, waaye yow bi nga koy def dangaa jublu woon ngir bëgg rek ñaar ñu juboo. Kooku moom aw fen la, mais lu baax la, lu ci man nit na ko def. Ba ca tegu nag mooy fenal sa soxna, kooku nag moom dagan na, mais dañ koo sib. Maanaam di ko fenal rek bëgg mu gën laa bëgg. Moom kay maa ngi toppatoo ay projet, bu sottee dig nañ ma fële ak kër, dig nañ ma fële ab oto, moom kay bu neexee Yàlla bu ñëwee li ma la diggoon lépp naa la ko ci def, fekk feni kese. Kooku nag moom dañ koo sib, waaye nag bu gënee bëri sax gën a bon, nu mu gën a bëree gën a soof. Kon nag yooyu nañ koy bàyyi xel. Yeneen yi ci des yëpp nag ci fen yi baaxul. Wal xiibatu ak jëw. Jëw nag saxaaba yi laajoon nañ ko yonent bi ne ko waaw, li ñuy wax ci nit ki su fekkee dëgg la nag, mu ne ko loolu mooy jëw. Ah, diw dafa ñaaw, ñu ne dafa ñaaw, mu ne loolu nag mooy jëw. Waaye su fekkee ñaawut ngeen ne dafa ñaaw gannaawam, boole ngeen fen ak jëw. Waaye li ngay wax ci nit ki buy dëgg, su boobaa nag lay door a nekk jëw. Jëw nag ak a bon, mbonam gi Alquran mi ngi koy nettali ba koy niraleeg sa moromam nit mu médd nga tiim ko di ko lekk. Ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan, lu mu ca teg fa karihtumuhu. Ñaaw ak jëw yaa ngi koy xamee ci sayyidatuna Fatima. Dafa mos a toog, benn jigéen romb ko, mu ne waaye jigéen gi mbicca malaanam mi mu xoddoo ak a gudd, lii rek la wax. Ndeke yonantu bi moom Yàlla xamal na ko lépp, mu xoo ko, mu ne ko doom demal nga jéem a waccu. Mu ne ko naka laay waccoo te sama xel teeyut? Mu ne ko demal nga loocu. Mu loocu, am lumbu wu génn ci moom wu ñuul kuk. Yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma lay jur jur ak li ngay nekk nekk sang jigéen ñi, lumbu wii bu reesee woon ci sa biir kenn mënu laa tere dem safara, te yaa ngi ko jëlee ci jigéen gi la romb nga ne mbiccam malaanam ak a gudd.
Tey nag li ëpp ci ñun, rawatina suñu jigéen, suñu añee jëw lañ koy reesalee, suñu ndékkee jëw lañ koy reesalee, suñu reeree jëw lañ koy reesalee. Mën a jëw ba nga xam ne ñetti nit sax bu ñu àndoon tey, kenn ka posetam wadd, bala koo for ñaar ña nekk ca moom. Nangam ak nangam. Kon jëw nekk na lu bon, nañ koy bàyyi xel, lu bon a bon la. Ba ca tegu ci jikko yu bon ya, wan na miimatu mooy rambaaj. Rambaaj nag mooy gis ñaar ñoo xam ne dañoo ànd, jëkkër ak jabar la, xarit ak xaritam ba la, doom ak waajuram la, ngay wax ak a dox ak a jëf luy yàq rek. Tey yaa nga fële, ëllëg yaa nga fële, nekk koo xam ne toujours yaa ngi yàq rek. Loolu jikko ju bon la, ba ku ko jikkoo safara nga jëm. Yonentu bee ko wax ci xadis boo xam ne ñetti baat la. Xadis ba mu ne laa yadxulul jannata nammaamun, mu ne rambaaj kat dugg aljana, ku demul aljana safara nga jëm. Moo tax mos naa dem ci ay xarmeel ne Yàlla xamal na ma ne xarmeel yi ñaarang fi, Yàlla mi ngi leen di mbugal. Ñu ne ko kenn ki lim def ba Yàlla di ko mbugal? Mu ne kenn ki dafa nekkoon koo xam ne bu tuuraan ndox daanul ferlu, tuur ndox rek weesu dem julli ji, fekk saw ma jeexut. Kooku baaxut. Demal ba lépp jeex, nga ratt ko ba lépp jeex, dara desatut, nga door a weesu, door a dem julli ji. Mu ne ñaareel bi mooy koo xam ne nag dafa daan rambaaj nit ñi, di dox di jaxase di yàq, moo tax tamit ma nga safara. Kon jikko la joo xam ne ku ko jikkoo rek safara nga jëm. Ba ca tegu nag mu ne wal kibru mooy rëy. Rëy nag xéem sa bopp rek, waaw, xeeb nit ñi. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqala zarratin minal kibri. Mu ne aljaana moom du ko dugg koo xam ne nii vérifié nañ xol ba lu toll ni peppab zaratu nekk ci moom ci rëy. Ñaataa fi rëy? Ñi fal la ngay rëy foo ne yaa gën nit ñi. Yàlla jox la xam-xam ngay balbalu ci kaw nit ñi foo ne yaa leen gën. Yàlla jox la alal nga foo ne yaa gën nit ñi. Yàlla jox la askan wu rëy wu rafet nga foo ne yaa gën nit ñi. Kooku ku ko def ku rëy nga, te ku rëy du dugg aljana. Moo waral rëy nag yonent bi firi na ko, nee na ñaari ku muy sa jikko rek rëy nga, mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi, mooy rëy. Koo xam ne boo ko waxee dëgg day mel ni ab taawam nga ko rayal. Xam na nit ñoo xam ne mën nañoo wax dëgg mais bëgguñ ko leen wax dëgg. Soo ko waxee dëgg rek mu mel ni danga ko rey. Saa waaye dëgg dëgg neexul, mais li nga nekk du dëgg. Soo ko waxee rek mu gis boppam. Kooku kum nekk ci yow dangaa rëy. Ñaareel bi, koo xam ne dangaa gis sa bopp ca kaw, gis nit ñi fa suuf, kooku tamit ku rëy nga. Ñaar ñii mooy rëy. Batarul xaqi waxamtu naas, ñaar yi la ko yonentu bi firee. Kon rëy ngoog. Ba ca tegu mooy wal ujbu ak xaaw, mooy xéem sa bopp. Loo def jàpp ne yaa ko fi dàq. Boo nekkee ab benn entrepreneur ku tabax kër gi, nga ne ah kii maa ko tabax, billahi li ma ci def. Ñu ne kii ah tabax yi dafa baax bi kay ni ma ko liggéeyee, xéem sa bopp, jàpp ne yow raal yaa fi dàq tabax ci àdduna bi. Boo dee ab mécanicien, yaa ngay xéem sa bopp ci mën a defar oto, ku ñu wax nga ne xamul dara. Naka noonu boo dee ab jàngkat, yaa ngi xéem sa bopp ci xam-xam, ku ñu wax nga ne xamul dara. Bu fekkee yaa ngi nekk tamit liggéey boo mën di liggéey rek, yaa ngi jàpp ne yaay ki ko gën a xereñe, yaay ki ko gën a man, xéem ci sa bopp, naw ci sa bopp, xeeb ci keneen ku dul yow. Uj bu mu ngoog mooy xéem sa bopp. Mag ñi di koy firee xaaw, ndax loolu day waral naagu, naagu nag day waral daagu, daagu day waral ñi raw la. Ba ca tegu mooy wariyaawu ngistal, loo def bëgg nit ñi gis ko. Kooku nag yi gën a xées ki jikko yi la. Bari na kuy maye lool, ñu ne diwa tabe, rajo yi di ko ŋawti ŋawtee guddeeg bëccëg, nit ñi naan diw ni manee maye, fekk ngistal rek. Moo tax Alxuraan daan wax ne bu leen yàq seen alal yi ci ñett: laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas. Yàlla ne na joxe xalal ñett rek moo ko yàq. Saa yoo dimbalee nit ki, jàllar bi ko tofal ko kàddu ñaax ko, yàqu na. Wala nga dimbale nit ki, déggale ndimbal la koo xam ne moom mi nga dimbale bëggutoon kooka yëg ne yaa ko dimbale. Ah diw xanaa gisuloo xew bi buy jag gannaaw Yàlla maa ko dugal sama loxo de, maa ko lebal ci sama client ba nekk aslem, maa ko defal nangam, lu ne nga nekk wax te moom moomu ma ngi doon denc personnalité am, bëggutoon kenn yëg na yaa ko dimbale. Su boobaa yàqu na. Ba ca tegu nag mooy joxe ngir ngistal rek. Bu la nit ñi jox gisee nga maye, bu la kenn gisut doo maye. Ngistalkat foo ko fekk la ko gën a jege du ca man dara, lu ko sori rek lay man, day nekk sàmba alaar. Moo waral yonentu bi daan wax ne Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne ana aghna shuraka'i ani shirki. Bu yowmal qiyaamee ña doon ngistal ci julli, ngistal ci xoor, ngistal ci joxe xalal, ngistal ci bëri yoonu Màkka, Ngistal ci wax ju bari, boo ëllëgee day wax ne dem leen ca ña ngeen doon ngistalal ñi fay leen. Ñoo ngi duñ leen mën a fay, ñi boole tàbbal leen safara. Kon nit ki lu muy def na Yàlla tax. Wa sumaati ak ndéggtal. Ndéggtal mooy safaanam ngistal, mooy loo def, loo wax bëgg nit ñi dégg ko, loo jëf bëgg nit ñi yëg ko. Soo sañoon daal nit ñi ci yow la ñuy xëy di wax, ci yow la ñuy gontuy wax. Waay waay, loolu lu muy jariñ? Kon nag nit ki li muy def na Yàlla tax. Bu ko Yàlla xasee seede jeex na, bu ko Yàlla xasee dégg, bu ko keneen déggul jeex na. Kon ngistal ak ndéggtal jikko yu bon la. Ba ca tegu nag mu ne wal xasadu ak kiñaan moo gën a bon ci jikko yi. Iñaan nag boo ko doon définir mooy xéewal gu Yàlla def ci nit, nga bëgg mu bàyyee ko ci moom ñëw ci yow, mbaa mu bàyyee ko ci moom jëm ci keneen, mbaa mu bàyyee ko ci moom yàqu, donte yow jëriñoo ko, moom jëriñoo wut ko. Lii mooy xañaan. Xañaan moomu nag bokk na ci jikko yi gën a bon, ndax contre Yàlla la. Nit ku ne li nga xam ni mayoo ko sa bopp, buy xam-xam mayoo ko sa bopp, buy aw askan mayoo ko sa bopp, buy xalal mayoo ko sa bopp, buy ndomba tànk mayoo ko sa bopp, Yàlla la ko jox. Boo ko xañaane nit ki nag, dafa mel ni dangaa wax ne yow Yàlla dangaa juum, kii warutoon a xam lii. Koo moo waral ku koy def dangaa contre Yàlla. Moo waral nag mu nekk bal boo xam ne buñ dóor ci miir la, min ka ilayka la, yaa ko dóor waaye ci yow la jógee ko, ci yow la dellusiwaat. Moo tax saa yoo añaanee nit ki toujours Yàlla da koy gën di xéege, yow di la gën di xéese. Léeg-léeg nga gis nit ki jeex, léeg-léeg nga gis nit ki foo tollu yërëm ko, foog ne dañ koo def dara, fekk lam doon añaane moo dellusiwaat ci moom. Moo tax danaay wax ne xeeti mooy Yàlla yépp am na bànneex ba mooy iñaan. Njaalo li muy bon bon xam na bànneex, naan sàngara li muy bon bon xam na bànneex, sàcc li muy bon bon boo rawee xam na bànneex. Waaye iñaan moom safara wuy lakk sa xol la, ëllëg mu lay juralaat safara. Moom bànneex amut ca, lu bon la. Su ko defee nag kon lu jar a baxi xel la. Iñaan danaa ci indi xisa boo xam ne ulamaawu tafsir ñoo ko indi, boo demee ci Ruhul Bayaan fekk ko ca. Benn aalim dafa gisoon benn waaye daal jege buur bi lool, buur bi bëgg ko lool, di ko jox ay teraanga yu bari. Benn waay ñëw añaane waa ji lim jege buur bi, dem ci buur bi ne ko yow haadi mii nga jegeel sa bopp, ku la bañ la, bañ na ko bay wax ne sa gémmañ dafa xasaw. Ma ne buur de nim rëyee, ku ne ko sa gémmañ dafa xasaw xam nga problème. Buur bi ne ko nu may def ba xam ne moo ma ko wax? Mu ne ko mën naa la koo xooxal léegi, buy ñëw da nga gis mu dëpp gémmañ ga. Waa ji ne ko kon waxal waa ji ne ko na ma wuy si une heure pile. Waa ji iñaan ja dem invité ku nga xam ne moom la iñaanee ñam woo xam ne dafa am soble, soble xaaraan. Ñu lekk ba ci digg ba, ba mu des daal 20 minutes, mu ne ko fàtte naa, buur mu ne nga wuyu ko une heure pile. Waaja yàkkamti presque ba raxasuwut, galax ndiku wut, dem rek wuy ji buur ba di wax ak moom. Buur ba wax ak moom, mu jël gémmañ nga dëpp ko ca. Buur bi yëngal bopp bi ne ah kon ndeke liñ ma doon wax ci kii, li ma koy jegeel sama bopp lépp, ndeke nii la ma xeebee. Buur bi daal keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam, te buur bi musul bind ci loxol boppam lu dul muy maye, waaye lu muy def lu dul maye bu koy def da koy bindulu. Waaye keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam, bind benn jaraafam leetar ne ko ki lay indil leetar bi bu ñëwee rayal ma ko, feesal ma ko, jël der ba feesal ko ak xetax yónnee ma ko. Waaja jël leetar ba rek, buur ba jox ko ko, mu génn rek ci buntu pale bi rek ka ko iñaane fekk ko ca buntu ba, ne ko waa lu la buur wax? Mu ne buur bi rek moom bindal leetar bi. Mu ne ko moo ko bind ci loxoom? Mu ne ko moo ko bind ci loxoom, mi ngi nii. Te moom xam na ne buur bu bindee ci loxoom rek day maye. Mu ne ko waa doo may sa leetar bi? Mu ne ko leetar nuñ koy maye? Mu ne ko ah danga ma ko jox de. Moom di man mateeg waaja ba nangu leetar ba ci moom, gis adresse ba, jël ko dem ca dëkk ba adresse ba nekk, mu dem jox ko jaraaf ja fa nekk. Kooko xool leetar ba, firi ko jàng, ne ko ah dafa ne naa la rey de. Mu ne ko du man de, borom leetar bi la wax, dafa am ci ku ma ko jëlee. Mu ne ko man de xaw ma ko moom leetar bi, dafa ne ki indi leetar bi rek te yaa ko indi. Mujj ray ko, jël maanaam jëmm ja feesal ko ak xetax der ba, yónnee ko buur ba. Ñu teg ay fan, buur bi gis kam ray loxoon, ne ko waa yow lu tax deewoo? Mu ne ko nu may def ba dee? Mu ne ko yow ñi wax ma ne yaa wax ne sama gémmañ a xasaw, ba ma bind sama jaraaf bi leetar pour mu rayal ma la, ba indil nañ ma jëmm juñ feesal ak xetax, ma foo ne yow la. Mu ne ku la ko waxoon? Mu ne ko diw. Mu ne ko diw moom waxoon ma ko, mooy ki nga xam ne dafa maa invité woon ñam wu am soble xaaraan, may lekk ba ci digg ba mu wax ma sa audience bi, ma dog ko ñëw wuy si la di wax ak yow ngir bañ bi maanaa sama gémmañ gi xasaw gi jël yegsi ci yow, ma jël sama loxo bi dëpp ko ci. Léegi daal lii rek la woon. Fekk moom yàgg naa dénk buur bi ne ko ak ku la def lu baax fay ko lu baaxam, ku la def lu bon baxi kook lu bonam la. Buur ba nag fàttali ko lim ko doon jàngal. Kon iñaan bal la boo xam ne boo ko dóoree ci yow lay dellu si waat. Jikko yépp moo ci gën a yées.
Añaana ngoog moo tax yonent bi daan wax ne iyaakum wal xasada fa innal xasada yakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab. Mu ne moytandiku leen iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee mat. Ba ca tegu ci jikko yu bon yi, wal buxdu, mooy bañ jullit ci sa xol. Bañ nit ki ci sa xol mooy tey nit ki bu amee naqar yaa ngi ko koy jaale, waaye fekk sa xol baa ngay tëgg tama ci kontaan. Xam na ñoo xam ne noonu lañ mel. Waaye waaye siggil ma sa njaboot gi, sa kii nga xam ne moom nga wàññeeku. Waaye waaye damaa déggoon dangaa yàqule. Fekk na moom ma ngi ca kontaan, xol baa ngay kontaan. Bu lay wan gannaaw rek ne ah kii lii mënu koo ñàkk dal, dafa iñaan, kii lii mënu koo ñàkk dal, nangam ak nangam. Kooku mooy buxdu, bañ ci xol. Ñetteel ba ba ca tegu bokk na ca waru yetul fadli, xool bëtam ngëneel xalal xayri ci keneen. Koo gis foo ne yaa ko gën. Nit ku baax dafa war a jàppee boppam la Xakim ba waxoon, mu ne nit ñi ñett lañ: ki nga mag, ki la mag, ki nga maase. Ki la mag, xool ko ne moo la gën, ndax moo la fi gën a yàgg, moo la xëpp lum def ci lu baax. Ki nga xam ne yaa ko mag, jàppal ne moo la gën, ndax yaa ko xëpp, yaa ko fi gën a yàgg, kon yaa ko gën a bari ak caay-caay goo def ci kaw suuf. Ki nga maaseeg, jàppal ne moo la gën, ndax da ngay wan ne sa mbon gi ak sa caay-caay gi yow xam nga ko, mais mbonam nga moom ak caay-caayam gi xamuloo ko. Kuy xàttee nii nit ñi doo jël kenn ne yaa ko gën. Wal xam su ak piis, di jëw nit ñi ci say bët. Walam su ak regeju, mooy bët nit ñi ci jëm, maanaam jëw leen ci regeju mbaa ci loxo. Kooku jigéen ñi ñoo ma ko gën a xam. Di wax ak nit rek am ku dox seen diggante nga piis ko, lu bon la. Wala maanaam nit ki wan la gannaaw rek nga jël sa loxo rek sànni ko ko boole ko ŋóobi ko, kooku mooy lamsu. Beneen bu njëkk bi nag mooy xamsu. Moo tax wal xamsu ak piis, wala lamsu ak regeju. Kooku moom bon gi mu bon a tax sax Yàlla am na xur wum xadu ci safara, wax ko ci alquran, def ko ci saari suuf yi ne ñoo cay dugg. Moo tax mu ne waylun li kulli hummasatin lummaza, lu bon la. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nga xam ne alhammaasuun wal lammaasuun wal maasuuna bin namima albaaxuuna lil buraayil ayba yuxsaruhumullahu fi wujuhil kilaab. Mu ne ñi nga xam ne fu ñu toog ña ngay regaj yu di jëw seeni bët, di jëw ci seeni loxo, di jëw ci seen yenn cër yi, boole kook dox di rambaaje nit ñi, boole kook di sàkkul gor yi nga xam ne amuñ ayib, ñii di toog di leen ni yàq seeni der. Mu ne ñooñu bu yowmal qiyaamee bu leen ni yàllay dekkil dañuy amee jëmmi xaj, dootuñ dekkeeg seen jëmmi nit ña, mais melokaane xaj la ñu yore. Kon loolu lu bon la. Ba ca tegu nag wal xabasu ak fo. Fo nag dafa sakkan. Fo moom ñett rek moo ci dagan. Yonentu bee ko waxal boppam sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi nee na kullu lahwin yalhul mu'minu baatilun illa salaasa: mulaabatu rajuli imraatahu wa ta'dibu farsihi wa ramyuhu bi qawsihi. Yonentu nee na bépp fo bu nit di fo bu dul ñetti fo yi xaraam na. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne nit kuy fo ak soxnaam, da ngay fo ci dawante, di seet ku dàq daw ak ki dàq tëb, comme na ko daan yonentu bi daan defeek sayyidatuna Aïcha. Léeg-léeg mu raw ko, léeg-léeg kee raw ko. Mu ne ko haadihi li tilka, raw gi mooy raw gi ma la rawoon. Kooku dee dagat na. Ba ca tegu mooy nit kuy tàggat aw fasam di ko jàng nga war di ko foyee, kooku dagan na, ndax dañoo bëgg bu ëllëgee bu jullit ñi xeexi ngir lislaam fekk yow man nga nga war. Ba ca tegu mooy di maanaam fo ngir ci ay fett wala ay xala wala ay këno wala bi maanaam ay xeej ak i fetal pour jublu ca maanaam jub loxo, bu ëllëgee bu xeex amee nga bokk ca ñay jam. Ñetti xeeti fo yi de daggan nañ. Waaye nag fo moo waxati mu dul ñett yi dafa xaram. Moo xam concert la bu yeneen ya ak yeñ meññ yépp dafa xaram. Fecc la, ndaga la, yeneen ya ca xaju yépp boo waxati rek xaram na. Kon nag foxangoog wa suxriyatu ak reetaanu xol. Reetaanu xol mooy xeeb nit rek. Alquran wax na ko: laa yasxar qawmun min qawmin ase an yakunu xayrun minhum wala nisaun min nisaain ase an yakuna xayrun minhunna. Bëri na koy xeeb di ko ree ci sa xol, fekk na moo la gën ci Yàlla, moo la ëpp cër ci Yàlla. Ba ca tegu nag wasina mooy njaalo. Kon gis nga ko, bu mu njëkk a wax rek moo gën a xaraam, ba muy détaillé njaalo la mujj. Yii yépp ma wax muy fen, jëw, rambaaj ak ya ca tegu yépp ñoo gën a xaraam njaalo. Kon xam ngeen ne bàkkaar yi rëy na de. Ba ca tegu nag mooy wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen, wata lazazu ak bànneexu bi kalaamiha ca waxam ja.
Jigéen goo takku romb la nga di ko xool rek, kooku boo ko defee def nga lu xaraam. Waaye su fekkee xool bu njëkk bi nga tayut la, nga xool rek gis rek gaaw du mooyu, fekk tayuloo ko, kooku moom jéggal nañ la ko. Waaye boo nekkee ku xaw a doy waar yi ne maa ngi ca xool bu njëkk ba ba tey rek, kooku moom tamit ba tey da ngay am bàkkaar bu rëy rëy rëy. Ba ca tegu nag mooy bànneexu ci waxi nit ki. Léeg-léeg danay dal ay jaaykat wala jëndkat. Nit kaa ngi jaay di jigéen, ñaata lay jar rek jëndal mu jeex. Waaye danga fay nekk bëgg a guddal wax ja ci min mbiram jaay ma mbaa mbiram jënd ma, fekk rek ku sàggan nga bëgg rek bànneexu ca wax ja. Ah, loolu lu doy waar la. Am na ci ñoo xam ne tey jigéen ñiy wër di jaay, la ñuy jaay bu koy góor di jaay sax duñ jënd ca góor ga, ca jigéen ñi la ñuy jënd. Kon loolu da nga ci yëgee ne dëgg-dëgg la ñuy bëgg a jënd di ko naan taxul leen a jug, am na leneen. Kon nag ku sàggan mooy koo xam ne jigéen ngay wax ngay bànneexu ca kàddu ga, kooku lu bon la. Lanke naroon a bànneexoo, bànneexoo ko ci kàddu yàlla, comme na ko yonentu yàlla Moussa defee woon. Moussa bi ko yàlla waxee ak moom mu bañ wax ja gaaw a jeex muy bànneexu, yàlla laaj ko benn question, Moussa tontu ko lu ëpp ñetti tontin. Yàlla dafa ne ko Moussa, lu nekk sa loxoom ndeyjoor? Wa ma tilka bi yaminika yaa Moussa? Moussa, loo yore ci sa loxoom ndeyjoor rekk la ko laaj. Qaala hiya asaaya, sama xet wi la. Doy na, jeex na. Waaye wax ak yàlla dafa neex, jëmam ji lépp di ci bànneexu te bëggul mu gaaw a jeex. Moo tax mu ne ko qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu uxra. Loolu lépp yàlla laajut ko ko. Kon nit ku baax day bànneexu ci lu baax, bañ a bànneexu ci lu bon. Ba ca tegu wa aklu amwaal naas, lekk xalu nit ñi bi xayri tiibi nafsin, ci lu dul tey ak bakkan. Tiryaa nga nit ñi, lépp loo lekk ci nit te fekk maanaam bakkanam d'accordul ca rek, kooku dugg na ca. Wa aklu ak lekk bi shafaati ci rammu. Lekk ci rammu nag mooy ku nekk ci xat-xat, yow yàlla may la personnalité, boo ca waxee mu dañ wala boo ci jëfee mu dañ, nga ne nañ ma bokkal dara, suñ ma ko joxee ma génnee ko. Ku ko xaraam na. Daraja ju la yàlla jox la, te yow loo defal yàlla ba mu jox la ko? Ki nga koy defal lu mu def yàlla ba yàlla xeñ ko ko, kon dimbale ko ci te yàlla tax. Kon daraja duñ ko jaay, personnalité duñ ko jaay. Waaye man jotaay ba fu ma fa demee gën koo yokku, daraja jotaay ba gën a yokku, kon da ngeen may jox nangam, xaraam na. Diw mën naa cee wax léegi ñu génne ko, amul benn wax, duma ci sonn samay téléphone rek, waaye foog ngeen jox ma nangam, xaraam na. Def ko te yàlla tax. Aw bi diine wala dundee diine ji moo fi gën a bari. Bi maanaa rek yëkkati projet jumaa wala jàkka ne dama koy tabax, defar plan yu bari, fu ne nga yónnee, ñu yónnee la maanaam jàllar bi ku jox la xaalis ba nga takkee ko ñaareel wala tabaxee ko kër, jëndee ko oto. Jumaa ja moom fa mu xemoon daaw lay xem ren. Waaye liñ fi tuddee ci ay jumaa, liñ jot ci ndimbal lépp, buñ ko doon def ca jumaa ja dana gën a sori. Kon loolu xeet la ci dundee diine. Diine dañ koy dundal, mais duñ ko dundee. Wépp xew tamit wu nit ki organisé, jublu ca ngir lum ca amee, mais jubluwut ca lum xamalee ñi réer, kooku tamit dundee diine la. Wataa xiiru salaati, yéex a julli xaraam na, xan awqaata walis waxtu ya. Buy waxtu jot lum la mën di fekk bàyyee ko nga dem julli ji. Danaay wax ne lépp loo nekk bu dee jotee da nga ko bàyyi dem dee yi. Kon nag loo nekk bu julli jotee demal julli ko. Bu la ko njaay yàqal, bu la ko liggéeyu ouvrier yàqal, bu la ko dara yàqal. Loo nekk boo déggee maanaam noddu, tegal kele ya nga dem jàppi julli, door a continuer ci li nga doon nekk. Kon dana xam barke. Waaye continuer nekk ca rek da ngay tardé te du xam barke, da ngay sonn ba dee doo xam dara. Léegi-léegi nga gis koo xam ne da doon jàng oto, nekk apprenti, guddeeg bëccëg hittee mooy xam permis rek. Waaye ba muy hut permis hutaale hut ca woon julli, bu waxtu jotee du julli. Wala mu nekk kuy jàng, lam doon hut le mooy diplôme, mais ba muy def loola hutut ci woon jaamu yàlla. Ndax bañ koy xee sax dañuy bañ ba ne ko jug leen ngeen dem jàngi bala ngeen a naaje, duñu wax julli leen. Boo ca nekkee nag ba xam diplôme ba, yàlla nag téye loxoom ne doo ko fi liggéeyee de, fu ne nga dugg mu jafe. Nga jàllal bi ko am permis, mu ne la doo ko fi dawalee de, fu ne nga dugg mu jafe. Nga dajale marchandise lu nekk ba mu teree laa julli, mu ne la doo ko fi jaayee de, fu ne nga dugg mu jafe. Kon looy def lu nekk jiital ca yàlla, soo ëllëgee boo ca soxlaa yàlla, yàlla taxaw, bunt yépp ubbeeku. Te nag yéex a julli ci lu dul benn nganta, boroom xam-xam yi ne moo gën a xaraam nit ku ànd ak waajuram wu jigéen 30 yoon. Nit ku ànd ak waajuram wu jigéen 30 yoon, li muy bon bon, waxtu julli jot amoo benn nganta, nga bàyyi ba waxtu wa passé nga door di ko fay, yaa ko ëpp bàkkaar. Kon nag wa taaxiiru salaati, yéex a julli, xan awqaatihaa, walis waxtu ya.
Wala yexiilu du dagan la woo ñeel mukallaf soxbatu fasiqin ànd ak kàccoor ku bon ba ko rek. Ndax bala laa jikkoom jee wàll wala mu jaala sa too du caa kenn toogaaleeg moom li xayri daruratin ci lu duhut lor. Daruratu nag muy lor dafa bëri. Man ngaa jël billet avion, fekk yéen a bokk avion, fekk fasix la, mënoo ca dara. Wala nga dem dajeeg moom ci restaurant bi, mënoo ca dara. Wala ngeen bokk oto, mënoo ca dara. Wala nga fekk ko ci jotaay boo xam dañ la caa woo, woo ko fa, mënoo ca dara te mënoo ñàkk wuy si. Kooku daruriyatu la. Waaye lu dul loolu nga xam ne mën ngaa dem ba ko fa, ba ko fa, bul toog ak moom, ndax saa yoo toogee kuñ jëppi ak njëppee mën naa wàcc ci yow. Xukamaa wi dañuy wax ne inna tibaa tasriqu tibaa, jikko day sàcc jikko. Wala yatlubu bu mu sàkku rida al maxluqina ngërëmal ñuñ bind ñi bi suxtil xaaliqi bay sànji ci sànj ak aji bind ji. Kuy sàkku sàkkul ngërmandee Yàlla. Qaala wax na laahu Yàlla subhaanahu tuddama ak sellam, wa taala te kawe na, walaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonantom bi axaqu ñoo gën a xeyo an yurdoohu bañ gërëm loo leen in kaanu ndem nekk nañ ñoom ñooña mu'minan di way gëm. Wa qaala wax na alayhi salaatu wasalaam moom yonantu bi ne laa taata de topp li maxluqin ñeexal kuñ bind fii masiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ji. Kon dama bëgg a wax ne jëkkër dañ ko topp waaye duñ ko topp bay mooy Yàlla. Waajur dañ ko topp mais duñ ko topp bay mooy Yàlla. Sëriñ dañ ko topp mais duñ ko topp bay mooy Yàlla. Lépp looy topp ci ñii nii wala ku dul ñii nii, bu fekkee ne dana la bijjal ak mooy Yàlla rek ba ko. Waaye bëgg rek lu gërëm loo sa sëriñ, sëriñ bi ne nañ bay tool ba, nga xëy nekk ca tool ba yendu, julli woo tusubaar, julli woo tàkkusaan. Xam nga ne loola boo ko defee da ngay caaxaan. Bu ko sëriñ ba yëgee tamit te waxut la ko tamit, yéen ñaar ñëpp ci ay caaxaan ngeen nekk. Kon moo taxoon maam Xaadimu Rasuul ba mu santee taalibe ya aw sàkket ca njaareem, taalibe ya bëgg ak ngërmandeem di sàkket rek, ñu noot lu ñuy sàkket rek. Mu dem julli ji ba ñëw ne leen waaw, li leen tere julli ji? Ñu ne dañoo bëggoon a mottali sàkket wi. Mu ne fu ngeen yemoon ba ñuy nodd? Mu ne fii. Mu ne ràbbi leen lépp, dem leen julli ji, ñëw ràbbi la ngeen fa ngeen tolloon ba ñuy nodd, ngeen door a commencé waat foofa. Kon nag sëriñ bu mat sëriñ te du jay ab taalibe noonu lay def. Kon nag koo mun di topp bay toolab sëriñ baax na de, waaye bu ci faatal waxtu. Boo ca xasee faatal waxtu, ngër mën a gën ci doon wut, da nga cay jëlee duma yu ko ëpp doole. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Wala yexilu dagan loo ñeel mukallaf an yafala muy jëf fi'lan jenn jëf xataa ya'lama ba ta mu xamee hukma laay xatte bi Yàlla fii ca jëf-jëf. Bala ngaa def dara xamal li ca Yàlla wax. Ni nga fexee ba xam sa àdduna bi, boo defee genn wàllam xam sa diine. Soo xamul nag ñi xam a ngi fi. Moo tax mu ne wa yasalu nay laaj al ulama borom xam-xam yi. Booy laaj moom laajal ko xam rek, donte jëfut. Buy naan katab sàngar sax comme xam na laaj ko. Booy laaj moom laajal ki xam rek. Waaye nag wa yaqtadi nay roy bil muttabiina ca way topp ña li sunnati Muhammadin ci sunnaay Muhammad sala Yàlla dool xewal laahu Yàlla alay ci moom wa sallama te musalal ko xeetam wi. Booy topp nag toppal kuy roy yonantu bi, nga ne ko loo wàqi danaa ko suul. Waaye booy laaj laajal ko xam rek. Ki xam nag bu jëfee gën a baax, bu jëfut tamit gën a bonati. Àll si nag mooy gaa yi nga xam ne yadduloon dañ teg ala taat laa gi topp Yàlla, wa yuxadiruuna ñuy moytandikuloo min ittibaa'i seytaan ki topp saytaane. Kooku nag mooy sëriñ yu baax. Wala yarda bu mu gërëm moom mukallaf li nafsi ñeel boppam maa la nga xam ne raddi yoo gërëmoon na ko muflisuuna ñuñ silis ñuñ sisir ñi, muflisuuna ñuñ sisir ji. Allazina mooy gaa yi nga xam ne daaxat sànku na amaarum seen dund fii xëyri taat laay ci lu du topp Yàlla taala mu kawe mi. Ñoo ngi nag fa yaa xasratum xéemal seen perte ga, wa yaa tuula bukaayam xéemal seen yàgg a jooya yowmal qiyaamati keroog bis penc. Loolu mooy ki nga xam ne def na lu baax ba tàyyi kuñ sisir yonantoo ko firi sallallahu alayhi wa sallam. Julli na, xoor na, joxe na asaka, waaye xas na kii, saaga na kii, jëw na kii, tiriyaana xalalu kii, bu àllaaxira xaalis amut fa. Jëfam ju baax ja la ñuy jël faye ko ñële. Ñu ne ko yonantu, bu jëf ju baax ja jeexee te xàq yi jeexut nu ngi def? Mun nañu jël lu boni gaa yële mu ji këppal ko ko mu mujj dem safara. Kon dana xam koo xam ne lim def ci lu baax ci réglé war na ko mën a yóbbu aljana, waaye nag xàq yi mu xamee nit ñi bu ko fayee rek day mujj dem safara. Loolu nag neex naa misaal ci commerçant yi. Léeg-léeg nga gis nit ki xëy jaay lool, soqee ko am 10 000, waaye toog ba ngoon rek 4 heures rek borom carnet yi ñëw, jox ma 2000 yi ma xameloon, jox ma 3000 yi ma xameloon, ba nga xam ne da ngay mujj dépense boo yóbbu sa kër sax doo ko xam. Kon loolu ni mu xamee fii ni lay xamee ëllëg àllaaxira. Mbaa nit ki liggéey ba tabax kër, fekk amel na bor banque bi, ñu xëy rek ñëw sisir ko, génne ko ca biti, mu mujj dem di luye ji. Kon nag moo tax mu ne loolu ak perte la, ndax fii sax buy moom du perte, ndax fii buñ la ko defee mën ngaa liggéey xamaat, fee nag moom liggéey xamatut. Moo tax mu ne fa yaa xasratum xéemal seen perte ga, wa yaa tuula bukkaami xéemal seen yàgga jooy yowmal qiyaamati keroog bis penc. Nasalu ñi ngi ñaan laaha Yàlla subhaanahu tudd ma sellam an yoo fiq naa mu dëppale ñu Littibaa'i sunnati nabiyina, ki topp sunnaay suñu yonantu, wa shafiina, ak aji ràmm suñu Muhammadin, kooku mooy Muhammad, salla yàlla na doolu xiwallaahu yàlla xale ci moom, wa sallama te musala ko xeetam bi.
إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله